Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jaajëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jox, nga xam ne bu ñu xëyee dañu koy wax, bu ñu ngoonee ñu wax ko, mu dox suñu digganteeg lépp loo xam ne jaaxle jaaxle bu nekk ci nun la, Yàlla teggil na ko jaaxle jaaxle bu mën a doon nag. Te mooy dangay wax: yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu aslix lii sha'ni kullahu. Loolu dugal na lépp. Wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Maa ngi koy baamtu, jar na mokkal, jar na jàngal sa njaboot ñu mën ko. Yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu aslix lii sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Boo xëyee wax ko, bu ngoonee nga wax ko, loo jàq loo jaaxle sunu boroom wallu la ci, te lu set la, lu wér la, parce que ci sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, Haaj Babacar.
Jaajëf oustaz Mor.